Nan leen ñëw continuer ci dialogue, waxtaan, fexe ba Sénégal am jàmm. Kenn ku nekk li nga mën a am ci sa wërsëg nga am ko, doyloo ko te xam ne Yàlla mooy séddale wërsëg yi. Rafetlu naa ko ndax kenn ku ne wax nga sa xalaat, opposition comme pouvoir. Ñun ñi farul fenn nag xam ne léegi ñun dañoo bëgg a delloo njukkal Sénégal. Ñun dañoo taxaw nekk arbitre di xool ku def lu baax ñu wax ko, ku def lu bon ñu ni ko daan. Ñun bëgguñu pal, wutuñu leen.
Fi ñuy fixer les règles du jeu, teew fi ba wax suñu xalaat dafa gën a dal suñu xel bañ a ñëw, ndax dañuy wax ne yóbbante galgal ubul làmb. Fu ñu waxtaanee réew mi, ma bokk ci réew mi, ñu woo ma fi, damay ñëw wax sama xalaat. Xalaat bi ma indi nag, du ma ne rek xalaat boobu mooy wéy, ndax damay nangu keneen aussi wax beneen xalaat. Mais nag man sama xalaat moom dinaa fexe ba ñu dégg ko.
Man dama gëm dialogue. Ma jàpp ni nag bu ñu wootee ba pare, président de la République Macky Sall institutionnalisé woon journée bi du 28 mai, président Diomaye ñëw dox si. Bu ñu wootee dañu war a ñëw toog en tant que citoyen, en tant qu'acteur politique, waxtaanee li nga xam ne moom mooy évoluer loo sunu système politique ak sunu démocratie.
Ah, di ko rafetlu rek, ndax ku gis jotaay bi ak ni nit ñi wuyusee, muy ñu nekk parti au pouvoir, muy nekk parti opposition, muy société civile ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, day wane ne rek Sénégal jàmm rek fi xaj. Kon day ñaan li ñu sumb ak li ñuy bëgg ci réew mi, muy ak dal, muy jàmm, ñun ñëpp ñu tëngu ci ba nga xamante ne fi ñu bëgg a yóbbu réew mi den ko fi yóbbu, ndax Sénégal mënuñu ko tabax ci waxante lu bon, waxante lu ñaaw, xëccoo, xiiroo, ŋaayoo.
Man am naa ci mbégte, am ci kontante ñëw sur invitation du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dialogue bi nag bokk ci privilège la, sant rek ak kontaan ak fekke ak liggéey bi gën a jëm ci kanam.
Je pense que li ñu déggoon ci salle bi, je pense que lu am solo la, ndax autorité bu taxaw ay nit di ko wax mu déglu, loolu lu am solo la. Nag dialogue moom mooy feeñal leen.
Waaw, journée bi rafetlu nañ ko parce que gis nañ ni Sénégal fi daje, Sénégal moo fi daje. Kenn ku nekk yaa ngi joxe sa ay idée ci lépp. Ñu ngi ci jublu mooy jàmmi réew mi.
Li ñu soxal mooy Sénégal. Président oote pour Sénégal, donc mënuñu woon lu dul ñëw di rafetlu d'abord oote bi. Mais depuis biñ fi toogee, kàddu yu rafet lañ fi dégg, kàddu yoo xam ne dafa méngoo, dëppoo itam ak baaxu Sénégal. Mu nekk lépp lu ñuy def dañ koy waxtaanee, waaye tamit di pelloo, maanaam booy def nga wax lan nga bëgg def. Dëgg la, président 54 % sénégalais yi ñoo ko fal, mënoon na tëju ci paleem di liggéey ak gouvernement am. Donc bu jëmmalee dialogue bi, mu bokk tam ci calendrier républicain bi, ah, dañ koy rafetlu.
Dans le cadre du dialogue, pour la deuxième fois depuis mon accession à la magistrature.